Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Waaw, ba tey niñ leen ko waxee woon fii ci El Vision Média, Mode Time ci laneen la woon. Tey Mode Time dafa génn pour def reportage, xool li tailleur yi di dund, mercerie yi, salon de coiffure bi ak defarkatu dàll yi. Ba tey ñu am kenn kuñ toogal, mu doon ku ñu xam ci ñaw, Barxam Couture, moom ku ñu miin la. Asalaamaaleykum Ousmane Gueye.
Salaamaaleykum Baye Dame.
Mbaa sa jàmm a ngi bari?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ñaan Yàlla mu yokk ak jàmm rek.
Amin. Ñu ñëw gis ne yaa ngi takk masque, man it maa ngi takk masque ndax damaa gis ñëpp di ko takk ak tawet bu lëmbe bi lëmbee jamono mu doon digle wareef la lu ñu warta wàcc, kon foog daf ñoo war, foog ñu def ko ba fi mu yem incha allah. Ñu ngi ñaan suñu borom jële fi tawat bi ci lu dul yàgg. Ci jamono muy daaw wala daaw jeeg wala at yi ci ginnaaw, événement ñu gis ni daan na gën a rëb lii. Fi mu nekk nii dafa laal lépp, dafa laal secteur yëpp, rawatina tailleur yi, ndax jamono ji daan na fekk tailleur yi di fanaan wala ñuy guddee, mais bu fekkonte ni am nañ ay ñaw sax mënuñu ko. Li leen tere am ñaw nag xëy na mooy couvre-feu bi, mooy li waral couvre-feu bi mooy Covid 19 bi, mbas bi fi dugg. Donc Ousmane, nan ngeen koy dundee ak 14e jour koor gi?
Waaw, ñu ngi koy dundee métti na trop sax, parce que moment yi da doon fekk ñuy xat trop, client yi wër la. Moment yi pour nga gis client sax téye mbuus problème la, parce que mu nekk lu ñuy métti lu trop sax, parce que buñ sañoon mu demee neneen nu dul nii, parce que nag balaa bu fi Yàlla wàccee la tamit dañ koy nangu rek, ñoo xam ne lépp lu Yàlla def rek daa fekk lu nekk lu gën su ñun. Di ñaan Yàlla mu gaaw ñu ko teggil ci ba muy gaaw, parce que métti na, parce que xëy yor kër yu bëri mënatoo ko, te courant bu jeexee da ngay kolo courant pour monter waat ko, tamit loolu rek dafa métti, parce que buñ sañoon moom mu gaaw a jeex trop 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 sax, wër na Yàlla métti na trop sax ba si kanam Yàlla, mais nag dañuy nangu dogal lu Yàlla def moom kenn mënu si dara.
Waaw, nangu ndogal mooy wareef. Ba tey ñu ngi fii ci seen chaîne bu mag bi di El Vision Média ci beneen numéro Mode Time. Ousmane Gueye, bu koor mësaana toll fi ci jamono ji, ci yeneen jamono xëy na ñaw yi jamono ji fan la daan toll ci sa côté, naka nga ko daan dundee ci sa côté quoi? Jamono ji daan na fekk ngay fanaan wala ngay guddee, bon noo ko daan dundee?
Waaw, jamono ji moom mosoon jot moom daroon métti trop si ñun, parce que xat-xat yi da doon bëri, parce que doo am jot dem fenn pour nga jóg machine sax problème lay nekk, parce que client yi dañ lay wër, pourtant yaa ngi bëgg a satisfaire client yi ba am lu la neex ba bañ a tardé sa ñëw. Waaye fu mu toll nii boo commencé benn ñëw mu nga si def lu mat deux jours yoo xam ne da ngay jël sa temps, doo ci yàkkamti dara. Mais moment yi moom loolu la ñuy dund, pour jëlee benn ñëw di doo ko yàkkamti quoi.
Lan moo waral ngeen di bañ a yàkkamti ñaw bi?
Donc li waral yàkkamti bañ a yàkkamti bi, parce que boo yore benn ñëw boo ko dóoree da ngay xëy toogaat comme ni ñu fekkee ñu toog nii. Tey boo xoolee daaw ak yeneen at yi fi nekk yu jote fa weesu, heure yi boo ñëwee doo am pour nga toog waxtaan ak téye bi sax problème lay nekk ci moom.
Ren est-ce que xalaat nga ni événement dina am?
Non, amuma ci yaakaar, parce que weeru koor bi yaa ngi daanaka xaaj na, yaa ngi daanaka 14 jours. Te sant bi ba léegi client boo xam ne ah déclaré dama bëgg nga ñëwal samay doom wala dama bëgg nga ñëwal ma, pour nga dégg ko sax problème la, parce que moo tax awma yaakaar benn yoon ne dinañ am ñëw ci weeru koor bi.
Bu koor mësaana ñëw ban jamono ngeen di baare?
Bu koor mosoon a ñëw bu jan jamono bu desee ay 5 jours dañuy baare, parce que dootoo am temps pour jot ñëw, parce que da ngay yaakaar tas yaakaar boobu nag nga dul ngay daw.
Kon boo daan jël 100 ñaw ci jamono jooju, bu mësaan am 14 jours gàtt gàtt dina fekk nga jël 60 yi. Bon, léegi ñu gis ni biñ ñëwee yaa ngi takk sa masque toog di waxtaan ak ñun. Clients yi fii ñëw, est-ce que yaa ngi leen di wax pour ñuy takk masque waa wala déet?
Waaw, client yi bu ñuy ñëw da nga leen obligé pour ñu takk masque, parce que jàngoro boo xam ne day wàlle, te lu la may chance mooy nga fagaru tim nga xam fi ngay dem, wàññi dox dox yu bari bu dul farata, nga toog sa kër, parce que loolu yoon digle.
Ñun loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi jël suñu matuwaay bu baax a baax a baax a baax, te moo tax ñu ñëw takk masque bi, wane ne jàngoro bi moo nekk, te jàngoro bi daa nekk loo xam ne day wàlle quoi, looloo tax.
Ba tey ci diwaanu Kër Massar, niñ leen ko waxee woon, biñ ñëwee jël délégué bi, jël nañ yenn ci ay tailleur, jël yenn ci ay jaaykatu médecine, jël tamit benn defarkatu dàll. Ku ci nekk wax nga li ngay dund ci sa métier. Fii lañ nekk ba tey ci El Vision Média, Mode Time. Tey ci lii la ñu indi. Ousmane Gueye, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, ay sant El Vision Média tamit di liggéey seen, di leen wax seen liggéey rafet na trop, parce que ñu ngi dugg si biir askan bi di xool askan bi ni ñuy dundee feebar bi ak jafe-jafe yi ñuy dundee ak seen jumtukaay liggéey. Looloo tax maa leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal lépp lu ngeen bëgg rek Yàlla defal leen ko ci barke Cheikh Tidiane. Tamit di ñaanal sama waa atelier ñëpp ñi may liggéeyandeel ak samay clientèle bu baax a baax, Yàlla muccal leen ci feebar bi. Tamit événement yi dëgg la, métti na trop nag, mais nañ muñ, parce que boo xoolee yeneen jamono da doon neex, tey Yàlla dafa bind ne tey mu neex, suba mu naqari.
Waaw, niñ leen ko waxee woon ba tey fii ci El Vision Média, ñu war fee wéyal suñ beneen Mode Time kuy coupé. Waaw, niñ leen ko waxee woon fii ci El Vision Média, ba tey ñu ngi ci suñu Mode Time, émission bu mag bi. Waxoon naa leen kuy doon kuy tàkk da ngay saxaar ci wetam, bu ne kamej nga ni jëppet. Tey El Vision Média lii la indi ak Mode Time, génn doxantu wax ak askan wi. Ba tey ñu ngi fii ci Kër Massar, ñu am fi benn borom salon de coiffure. Salon bi mu ngi tudd Sopp Sëriñ Babacar Sy. Mbas mi fi lëmbe jamono gàllankoor ñu ci fànn wu ne, moo waral tey suñu génn. Soxna si, na nga def?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg. Yow yaay borom salon Sopp Sëriñ Babacar Sy?
Waaw, man maay borom salon bi, waaw, Sopp Sëñ Babacar Sy.
Ñu bëggoon a xam ci moment bi naka ngeen di dundee situation bi ak coronavirus bi fi am lëmbe gàllankoor lépp.
Waaw, niñ koy dundee mooy ginnaaw bi ma sante samay waajur, sant sama yaay ak sama papa ak sama wasila sëñ Babacar, sant dëkk bi yëpp, àdduna bi yëpp, monde. Metti na, metti na, metti na trop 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 trop, mais comme niñ koy dundee rek mooy ni ko àdduna bi yëpp di ko dundee. Mu doon loo xam ne metti na trop, lu ñu bett la ak loo xam ne tamit ndogalu Yàlla la ñu koy dund.
Boo mësaan a xëy par journée mu tolloog jamono ji ci koor, ñaata bopp nga daan létt ci xayma?
Dëgg Yàlla, sant Yàlla. Ginnaaw li ma doon liggéey, su ma daan xëy si vraiment daan naa am ay client, Yàlla may na ma ci ay client, wax dëgg Yàlla daan naa am ay bopp, daan naa liggéey moom vraiment. Mais instant bi moom li Yàlla xam doy na, li ñuy dund moom metti na trop trop trop. Daanaka dañuy xëy duñu gis kenn. Waaw, d'après sax ñun dañoo tëjoon. Waaw, ma ubbee yàggul, mais comme d'habitude rek bi ak affaire bi amee ba léegi daal moom dañuy xëy toog ba ngoon rek ñu wàcc dem suñu yoon.
Kon buñ déggee maanaam da ngay xëy suba ba ngoon doo am benn bopp boo leet.
Déedéet, ba bi affaire bi amee ba mbas mi ba mu ñëwee ba léegi daal moom gisaguma benn bopp ma lett, muy xëy rek ubbi.
Amul pose ongle, amul make-up, amul dara.
Du pose, du make-up, du dara. En tout cas fagaru nañ daal, jënd suñuy masque, teg suñuy gel, di raxasu, def lépp, protéger wu, di tëj suñuy place, waaye gis ñu kenn, kenn faggul.
Léegi ñu gis ni biñ ñëwee fekk nañ ngay lett benn xale. Fekk nañ ngay lett benn tout tànk. Tout tànk bi maanaam moom gisuñu mu takk masque, te dafa war a bokk ci mesure barrière yi. Ñëpp dañu war di takk masque. Ñu ñëw fekk la nga yor sa masque. Lan moo tax nga takkal ko masque? Lan moo tax nga takk masque yow te moom takkaloo ko masque?
Waaw, dangeen maa bett, waaye fu ma toll rek moo ngeeg masque, sama doom la. Léegi lañ ma ko indil, te li ngeen ma bett la, mais affaire masque moom ñu ngi ñun ñëpp ay takk masque, kenn du génn takkoo masque.
Waaw, da ngeen ma bett la rek, mais moom du génn sax.
Ba tey ñu ngi fii ci El Vision Média ci Mode Time. Tey Mode Time lii la indi, dugg wax ak askan wi, ndax askan wee ñu fi tax a toog. Soxna si, est-ce que tamit jotul woon ngeen defar masque yu xale ak yu mag pour teg ko ci place bi, pour képp kuy ñëw di leetu si mën koo takk?
Waaw, loolu maa ngi ci, parce que tamit damay liggéey te ci liggéey bi laa yaakaar. Waaw, maa ngi ci parce que tamit xalaat naa li tax ma ñëw ubbi, dinaa ci jël samay précaution te maa ngi ci, te incha Allah nit du fi dugg te takkul masque.
Incha Allah.
Ku fi dugg rek da ngay takk masque.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ba tey ñu ngi fii ci seen site bu mag bi di El Vision Média ci Mode Time. Mode Time tey ci lii la dox. Soxna si, lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaax ñi dul takk masque?
Xanaa di ñaan rek nit ñi fagaru, comme li ministre bi di wax, ministre de la santé ak waykat yeeg ñëpp ñu ngi digle nañuy raxas seeni loxo ba set, jëfandikoo gel bi, takk seeni masque, toog seeni kër. Ñëpp a ngi toog suñu kër. Am yaakaar rek moo tax mënuñoo toog ci kër yi rek te duñu xëy, looloo ñu tax a xëy si. Mais na ñëpp toog seen kër, ñëpp fagaru. Set bi ak sell bi ci la bokk, di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla tamit jàkk yeeg jumaa yi ubbi, nit ñi dellu, parce que ñu xoolaat suñu bopp tamit jot na pour ñu xoolaat suñu bopp, xool lan lañ def Yàlla, xool tamit lan la ndogal bu ne yàgg na fee ñëpp, mais bii dafa raw. Kon di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu mbas mi mu dem ak jàmm ak salaam, ñu toog ba di ko nettali ba ñëpp dellu seen sago.
Amiin, amiin.
Waaw, yéen it Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Liggéey yéen a xam li ngeen mbëgët ak li ngeen yëkkati ak tax ngeen def ni, Yàlla na leen si Yàlla jàppale ci barke Sëñ Babacar Sy.
Waaw, suñu borom boole ñu lépp. Ñu ngi waat fii ba tey ci El Vision Média. El Vision Média moom ci askan wi, askan wee ko tax a jóg, ci li askan wi teewoo rek lay dox. Mode Time la woon ci laneen, ci dem seeti kaneen. Wasalaam. Waaw, ni ñu leen ko waxee woon ba tey fii ci El Vision Média, suñu beneen numéro Mode Time day dox ba tey ci bëgg-bëggu askan bi. Tey ñu ngi fii Sandal Shop, ànd ci ak Mor. Mor, na nga def?
Ça va, Baye Dame, maa ngi ziar.
Yow yaay borom Sandal Shop. Tey waa El Vision Média seet si woon la, doon xool nan ngeen di dundee coronavirus bi ak fi jamono toll tey ci 14e jour koor gi. Naka ngeen dundee seen métier mi tey?
Waaw, d'abord dama lay remercier, di leen remercier bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Tamit di remercier tamit ñi nga xam ne tey maa ngi liggéey ak ñoom, di nekk ak ñoom, ñooy liggéey daal yi. Di remercier tamit sama gars yi nga xam ne ñu may fréquenté fii, gars yëpp di leen remercier ñoom ñëpp. Waaw, affaire bi de métti na trop, métti na, métti na trop, mën naa ne métti na trop. Ñëpp ñi nga xam ne ouvrier lañ, ñu ngi liggéey, ku nekk tey sa fonction daan doxee doxeetul noonu. Mën naa ne tey di suñ côté, sama côté kese, côté ñëpp la. Di ñaan tamit affaire bi Yàlla jëlee ko fi quoi, parce que sonn nañ trop.
Ñu gis ni ñu ngi ci 14e jour koor, te jamono bu musaana toll fii laataa koor xëy na da daan demee nu ne ci yéen seen côté. Des fois daan nañ dem sax ba leen di dépassé peut-être ci ay commande. Ren est-ce que loolu yéen a ngi koy gis, yéen a ngi am ay commande wala?
Waaw, si dëgg la moom, mën naa ne ni ma ko daan gisee année passée wuute na ak année bii ñu nekk, mais sant Yàlla tamit quoi. Xëy na tamit lii dafa gën ci doomu aadama yi quoi. Ba tamit Yàlla mi ngi def, mi ngi préparé loo xam te ni dafa gën quoi. Ñu delloo ko, gën ko dolli sant, te xam ne tey mën naa nekk sax comme nam daan nekkee daaw année passée yi, mu gën a pire ko, ñu koy am lu ci am-am. Mais bu demee nii tamit nañ ko dolli tegaat borom bi rek, parce que moo ñu daan may. Bu ñu xañaatee tamit mooy loolu, te mën naa ne sax amul xañ quoi, waaw.
Ñu ngi fii ba tey ci El Vision Média. Kuy doon kuy tàkk da ngay saxaar ci wetam bu nekk nag ñu ni jëfet. Waa tey Mor Time ci laneen, ñu ñëw fii ci Sandal Shop nekk ci Kër Massar, jàkkaarloo fi ak Mor, parce que yéenay wax ak moom. Mor, ci jamono ji bu fi koor musaana toll, maanaam 14e jour koor, ban heure ngeen daan xëy ak ban heure ngeen daan wàcc, ak jamono ji ban heure ngeen koy def?
Waaw, man moom amoo heure fixe quoi. Man moom mën naa ne sax des fois 11 heures laay xëy, des fois midi laay xëy ci koor gi. Waaw, parce que man damay def publication ci internet bi, si laay li may jaayee, parce que guddi gi si laay nekk ba ay 1 heure, 3 heures sax parfois si la dama ci nekk. Moo des fois xam nga Damay obligé léegi ma mën a yeewu midi wala ma yeewu 11 heures. Pour mën a yeewu 8 heures day xaw difficile quoi. Waaw, mais bu dul koor nag moom dinaa yeewu 9 heures wala ma yeewu 8 heures, waaw.
Ak fi jamono toll, heure bii daan na fekk nga tàmbalee fanaan sa place wala?
Non, franchement nag koor moom, événement koor mosuma ci fanaan place. Tabaski laa daan nekk fii ba ay yenn heures yi, mais koor moom daa ma fanaan place parce que koor ak tabaski am na différent quoi, am na différent ci business bi, waaw.
Bu jamono musaana toll fii, comme événement yi, comme événement muy Korité di Tabaski, ñuy sax mun naa ne ci koor gi muy 14e jour. Bon, bu fekkoon bu musaana toll fii, naka ngeen di dundee commande yi? Daan na fekk di ngeen baare di jël ay 100 paires, 200 paires. Jamono jii ku la joxoon 100 paires, nooy def ak moom?
Ah, man moom daw ma loolu quoi. Waaw, daw ma loolu 100 paires. Dañuy xool rek, dañuy programmer, parce que dañuy xool tey comme par exemple tey moment bi ñu ko jël ak ñi may liggéeyal, dinaa la poser question exacte ban moment la mën a pare, ma doog engagé loolu. Su fekkee 100 paires la, naa ko laaj ni ko ndax 100 paires yi may jël ci ban moment la war a pare. Su fekkee tey jii arrangé na client bi nga xam ne moom laa liggéeyal moom, ma engagé ko jël. Mais mën naa ne lu ci xew faute bi du ci man, mais ci kay lay doon. Mais bon, dañ nekk loo xam dañ koy respecté quoi.
Kon jamono ji seen liggéey moom wàññeeku na bu baax.
Waaw, liggéey yëpp la sax, mën naa ni liggéey yëpp la, ba ci yenn ñi sax seen business am na ci benn aspect boo xam ne tey boo leen ko doon gis, gisatoo leen ko ci. Wàññeeku na quoi, mais teew mi ngi dox, mais nan sant rek tamit.
Looloo tax El Vision Média seet si la ci Mor Time. Waaw, ñu seet si Mor borom Sandal Shop. Mor, looy ñaax nit ñi ci masque yeeg mesure barrière yi ñu jël?
Waaw, di si gën a ñaax gars yi rek, gars yi ñu respecté mesures yi quoi, respecté mesures yi, xam nga, jël masque yi tamit, di utiliser alcool bi tamit, xam nga, et puis tamit di jël distance tamit baax na tamit quoi, parce que suñu wér-gu-yaram la. Ku nekk tey yaa jël garde sa bopp, parce que kum ci dal ku nekk mënoo engagé faj sa bopp, état rek moo ko mën a jël. Tey kon ku nekk yaa mën a sàmm sa bopp quoi, yaa mën a sàmm sa bopp, jël respecté mesures yi. Waaw, loolu rek laay ñaax gars yi quoi tamit, xam nga.
Mor, jërëjëf li ñu may ci sa bopp. Fii la woon ci El Vision Média ak Mor Time. Mor Time tey dafa génnoon dox dugg ci biir gox yi, xool jafe-jafe yi.
Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.